Suñ jataay numéro 34, darsu leçon numéro 34 ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Al Jawharu Nafis fi aqdi nasril axdari rais. Turu téere bi di firi wurus wu gànjar wi ci way wesaru Cheikh Abdurahman al Akhdari. Cheikh Abdurahman al Akhdari, téereem bi mu tudde Muxtasarul Akhdari, mu ciy jàngale wàllu jaamu Yàlla, Sëriñ Tuubaa da ko wayaat, ndax way moo gën a neex a mokkal. Waaye nag sëriñ bi dolli na ci yu bari yoo xam ñëwut ca cosaan la téere ba. Téere bi bunt bu njëkk bi sëriñ bi di ci jàngale li war ci mukallaf ak li araam ci moom. Mu indiwaale ci yenn jikko yu bon yeeg yi nga xam ne mukallaf bi war naa tàqali koog moom. Ginnaaw bi mu ñëw ci wàllu laab nga xam ne mënta ñàkk, wàllu nu ñuy deñale sobe, wàllu njàpp, wàllu tiim, nan lañu xàmmee waxtu yi, ku feebar nan lay jullee, ak yeneen yu bari. Buntu mujj bi nag mu jagleel ko ku juum ci julli noo koy defaraate. Kon day mel ni yi ñëw ci téere bi mu kallaf mu ne war na koo xam, muy góor muy jigéen, ngir ak jaamu Yàlla am mu mën a wér. Kon tey suñ xaaj bi, jataay bi di numéro 34, ñu fas yéene ñëw ci bunt bu am solo boo xam ne ni góor war na koo xam, waaye rawatina jigéen. Faslun, li ak tàqale la, fil xaydi ci mbërëg, wa muddatihi akub diiram, wa ma ak la nga xam ne yataallaqu dana aju bihi ci moom, muy mbërëg muy règle, nu mu war a diiree ak la ca aju. Ndax jigéen kat bu gisee règle dafa bari yu ca aju ci wàllu jaamu Yàllaam, dafa bari yu ca aju ci wàllu jàpp iddaam ak yeneen yu baree bari. Waaye fii nag ci wàllu jaamu Yàlla lañ ciy wax. Jigéen gu nag war na koo jàng, jege boroom xam-xam yi, waaye mu jege boroom këramam bu dee xam na ko. Bu ko boroom xam këram xamul nag, mu jéem koo xam ngir jàngal ko ko. Bu loolu mënta nag, mu jege boroom xam-xam yi ñu jàngal ko. Ndax loo xam ne ni sa jaam Yàlla mën naa wér, mën naa bañ a wér, te boo ko xamut loolu musiba la. Te jigéen ñu bari sàgg na nañ ko. Waaye nag incha allah danañ ci leeral suñ kem kàttan. Wa xuyyadu niswaani fi taqsimi salaasun in utta ala al maalumi. Wa xuyyadu niswaani, te way mbërëgi jigéen ñi, fi taqsimi ca séddale ga, salaasun ñett lañ, in utta njeem dellu nga, alal maalumi ci lu ñu xam la. Jigéen ñi nga xam ne dañuy gis règle, bu ñu leen doon xaaj di leen séddale, ñett xaaj lañ. Am na numéro 1, am na groupe numéro 2, am na groupe numéro 3. Groupe bu ne nag dana la wax nu mu war a gisee règle ak li ci aju. Zaatu ibtidain baxdaha mu'taada wa xaamilun tarju bihi l ifaada. Zaatu ibtidain, boroom ak tàmbali, ki nga xam ne tey mooy yoonam bu njëkk, c'est la première fois muy gis règle, kooku mooy groupe numéro 1 bi. Baxdaha ginnaawam, mu'taada aji baaxoo, koo xam ne ni yàgg na koo gis, tey du première fois am, gis na ko gisati ko. Ak kan? Kon kii mooy groupe numéro 2. Wa xaamilun ak aji ëmb, tarju dana yaakaar bihi ci ëmb ba al ifaada jariñe. Ki nga xam ne dafa ëmb mooy numéro 3. Loolu nag bëriwut lu mu am, waaye bu amee ñu indi la àtte bi, ndax lislaam du bàyyi dara. Kon ki nga xam dafa ëmb, nga xam ne doom ji da cee yaakaar njariñ, loolu da ko daanee la wayu rek. Waaye ñi nga xam ne daal ñooy mbërëg ci jigéen ñi di gis règle, groupe numéro 1 mooy ñi nga xam ne ñu ngi koy doog di gis. Groupe numéro 2 mooy ñi nga xam ne yàgg nañ koo gis. Groupe numéro 3 mooy koo xam ne nii dafa ëmb ba pare di gis règle. Wa aksarul xaydi li zaati libtidaa hayyun min al ayaami inda al muqtada. Wa aksarul xaydi, te gën caa bari mbërëg, Li zaati libtidaay ñeel boroomu tàmbali hayun 15 la minal ayyaami ciy bis hindal muqtada fas ku ñu roy ka. Ki nga xam ne tey lay doog di gis règle, moom mën na koo gis benn toq, mën na koo gis waxtu, mën na koo gis benn fan, mën na koo gis ñett, mën na koo gis juróom, mën na koo gis fukk, mën na koo gis 11, 13, 14, waaye nag du dépassé 15 fan. Kon loolu mooy noonu la war a mën a guddi 15 fan daal. Ki nga xam day doog tàmbalee gis mënu ko weesu. Bu ko weesoo nag dañ naan ko lii kat dereti jàngoro la, demal nga gis docteur. Kooku may ki nga xam ne day doog di tàmbalee gis règle, kooku 15 fan mooy li gën a bari ci lu mu ko mën a gis. Waaye nag mën na koo gis benn yoon wala benn toq wala benn fan wala waxtu yu demee noonu, waaye daal mënu koo gis mu paase 15 fan. Bu 15 fan yi matee nag muy gis règle ba tey, muy gis deret, dañ naan ko lii kat du règle, deret jàngoro, demal nga consulter médecin. Ama allati i'tadat bihi min xabli za fa tilka ay aadatuha daaka xuza fa in biha dammu tamaada faltazid salaasatan min al ayaami laa taxit. Ah, maalam tujaawis tilka 15 yawman fala dayda hunaaka yu'tabar. Ñu ñëw ci groupe numéro 2. Ama allati ndaal ka nga xam ne i'tadat baaxoona bii ci moom min xabli za ci njëkk lii, fa tilka te loolee ay li mu ci jublu aadatuha aadaam zaaka mooy loolee xuza jàppal. Ki nga xam ne nag tey du yoonam bu njëkk muy gis règle, kooku dañ naan loo ko daa gis, mu ne 3 fan. Ñu ne ko aja jàppal 3 fan yi. Kee ñu ne ko yow loo ko daa gis, mu ne 7. Ñu ne kon jàppal 7 mooy sa aada. Kon na nga xam ne saa boo gisatee règle 7 fan la. Kee ñu ne ko saa boo gisatee règle 3 fan la, ndax loolu mooy sa aada. Waaye nag jubluwuñ ci ñu ne kii kat aadaam mooy 3 fan, kon daa war a toog 3 fan. Déedéet, kenn mën naa am aada 3 fan mu gis ko benn fan mu arrêté, duñ ne ko da ngay toog xaar 3 fan yi, déedéet. Loolu tamit am na ñu ciy juum, am ñoo xam bu ñu leen seen aada 3 fan ngeen ko tàmm gis, lislaam nee na nga jël 3 fan yi, ñu bëgg a xaar 3 fan yi te fekk seen règle teel naa jeex. Kon 3 fan yi liñ ci jublu mooy boo gisee benn fan jeexut, ñaar, ñett, loolu mooy sa aada. Waaye bu nekkoon sa aada 4 fan la, nga gis ko 2 fan mu arrêté, xamal na jeex na, bu fa nekk di xaar. Léegi mu ñëw ci beneen cas, fa in tamaada njéem tépperlu na, mooy continuer na bi xaaj mu adamu deret ji, fal tazit te na dolli salaasata 3 mila ayaami ciy fan laa taxit bul jeng. Léegi ñu la yow kat li nga ko tàmm gis 4 la, nga gis ko 4 fan deret ji jeexut, ah boobaa luy àtte bi, dooluwaat ca 3 fan muy 7. 4 fan nga ko gis, nga ko daa gis, nga gis ko 4 fan deret ji jeexut, dooluwaat ca 3 fan. Boo dollee benn fan nag mu arrêté, bu fa naan bu ne bul toog naan damay xaar 3 fan yi ma waxoon dolli ko ci, déedéet, demal. Kon danga cay dolli benn fan bu arrêté wut, nga dolliwaat ca 2 fan muy 6. Bu arrêté wut nga dolliwaat ca beneen fan muy 7. Bu arrêté wut nag ñu ne la ah demal sangu ji te julli, te boo bëggee seq sa borom kër nga dem, ndax lii ka deret jàngoro la, demal nga dem hôpital. Kon loolu mat naa leeral. Waaye nag kañ la cay dolli 3 fan? Maalam tu jaawis feeg jéggiwul, feeg dépassé wul tilka loolee xam sat xasar 15 yow man ciy bis. Bu ko naree dépassé nag fala zayda te déet ak dolli xunaaka foofee yoo tabar defi ko xalam. Bañ naan la dolli ci 3 fan mooy 3 fan yi boo ko ci dollee du weesu 15 fan. Lu mel ne koo xam ne ni 12 fan mooy aadaam, 12 fan yi ñëw deret ji arrêté wut, kooku mën na caa dolli 3 fan, ndax bu ci dollee 3 fan du paas 15 fan. Waaye koo xam ne ni aadaam 13 fan la, mu gis deret 13 fan, deret ji arrêté wut, kooku mën caa dolli 3 fan, ndax bu ci dollee 3 fan day weesu 15 fan, kooku 2 fan rek la ci mën a dolli. Kon 2 fan yi bu ca dollee benn mu arrêté baax na, mën naa dem julli ji. Bu jee dolli na ci 2 fan arrêté wut nag, kooku dañ naan ko deret jàngoro la. Kon loolu mat naa bàyyi xel lool, te jigéen ñi Dañ ciy juum. Kon daal 3 fan yi ñu ko wax ne ko da nga koy dolli ci sa aada, bu baasewut 15 fan ci la ko cay mën a dolli, waaye bu ko naree paase da cay dolli la nga xam ne day yem ci 15 fan yi. Xanaa liñ ciy leeral rek mooy koo xam ne nii aadaam day soppiku, léeg-léeg mu ne ñett, léeg-léeg mu ne juróom, léeg-léeg mu ne juróom benn, la gën a bari rek lay jàpp ne mooy aadaam. Bu dee ñett la koy gis léeg-léeg, léeg-léeg ñeent, doonte juróomi yoon, juróomi fan yi benn yoon la ko gis sax, juróomi fan yooyu lay jàpp ne moo aadaam. Loolu tamit mën naa leeral. Kon groupe numéro 2 mooy ki nga xam yàgg na koo gis, wax nañ ab àtteem. Léegi ñu ñëw ci ki nga xam dafa ëmb. Aksaruhu li xaamilin ba'da abi min ashhurin fa hayyun yawma naxsibi wa nahwuha wa ba'da win min ashhuri kaafan min al ayaami adduhu duri. Aksaruhu gën caa bëreem moom règle li xaamilin ñeel aji ëmb ba'da abi ginnaaw ñett min ashhurin ci weer fa hayyu te 15 la yawman ci ay bis uhsibi limal wa nahwuha ak lu nuroog moom. Ki nga xam ne dafa ëmb ba dugg ci ñetteelu weer, kooku 15 fan mooy mbërëgam, mënu koo weesu. Li gën a bari nag ku ëmb du gis règle, waaye bu amee, bu dee am na ñetti weer nga xam dugg na ci ñetteelu weer gis règle, dañ naan ko 15 fan mënoo ko weesu. Mën nga ko gis benn fan nag, Yàlla mën na ko dogal, wala benn toq, wala ñetti fan, wala ñeenti fan, waaye 15 fan moom bu ko dépassé demal nga dem hôpital, xam ne deret jàngoro la. Waaye nag ak lu nuroog moom mooy kon bu duggee ci ñetteelu weer lim ko mën a gis mooy 15 fan ba 20 fan, waaye mënta weesu 20 fan moom. Bu dee ëmb na ba dugg ci ñetteelu weer bi gis régal, 15 fan jëm 20 fan ci la ko mën a gis, nga xam mënu ko weesu. Léegi nag wa baax da win te ginnaaw juróom benn min ashurin ci weer xadduhoo ab limam boobaa dur yi xamee fa na ko kaafan muy 20 min al ayaami ci bis. Waaye koo xam ne nii nag bi mu ëmbee ba dugg ci juróom benneelu weer ba keroog muy am doom, bu fi gisee régal moom mënta paase 20 fan jëm fanweer. Loolu tam mat naa bàyyi xel, ndax am na yoo xam du ñëw ci téere bi, waaye faaw dañ la koy leeral. Kon ñu baamaat ko, ki nga xam ne dafa ëmb ba dugg ci ñetteelu weer gis régal, deret ji mënta paase 15 fan jëm 20 fan. Léegi nag bu dee dafa ëmb ba dugg ci juróom benneelu weer gis régal, régal bi mënta ëpp 20 fan jëm fanweer fan. Léegi nag am na bu mu andiwut boo xam ne nii faaw dañ la koy leeral ndax du ñëw ci téere bi, muy bi mu ëmbee ba ci ñetti weer yi, avant muy dugg ci ñetteelu weer bi rek, bu ëmbee ba keroog avant muy dugg ci ñetteelu weer, foofu bu fi gisee régal, xam nga téere bi andiwu ko, foofaa dañ koy jàppe ki nga xam ne yàgg naa gis régal, dañ naan ko lan moo nekkoon sa aada, loo tàmm a gis, loolu lay jàpp. Bu jàppee loola deret ja arrêté wut, mu dool ca ñetti fan yañ la waxoon rek. Kon atte ka ko yàgg gis rek lay jëlaat. Ki nga xam ne diggante bi mu ëmbee avant muy dugg ci ñetti weer gis na régal, kooku loolu mooy àtteem. Léegi nag ñu ñëw ci kaneen ki nga xam ne moom da koy gis tey mu arrêté ba liggéey du gis. Kon murha digal ko bi talfiixin ci tàppe li kaytu kamilaa ngir mu matal aadata aadaam isan xitaan jëm ak dog xasalaa am na. Ki nga xam ne da koo gis tey ba léegi du ko gis, moom nag jëlub kayeem rek, bis yim koy gis mu tomb tomb bu xonq, yim ko gisut mu tomb tomb bu weex. Léegi nag boobaa mu xool yu xonq yi ñaata la. Boobaa bu dee kuy doog di tàmbali la, moom yi mi compté moom bu mu paas 15 fan. Bu dee koo xam yàgg na koo gis, li mi compté na yem ci aadaam, bu arrêté wut mu dol ca ñett fan yañ la waxoon. Kon loolu mën naa bàyyi xel ki ëmb tamit naka noonu. Waaye nag li mat a bàyyi xel mooy bis yi nga xam ne du gis dara nag moom day sangu ji di julli. Loolu nag jigéen ñu bari dañ ci juum. Day sangu ji di julli ji bu bëggee ànd ak boroom këram ànd ak moom. Kon ki nga jigéen ñu bari nag lii da leen dal, tey ñu gis ba léegi duñ gis. Bis yi mi gis Lay boole, waaye nag ci diirub 15 fan yi nag lay boole. Mu xool kenn ko ne luy àtte. Bu dee kuy doog tàmbali mu boole, waaye bu mu paase lañ ko waxoon. Bu dee ku ko yàgg a gis mu boole, waaye bu mu paase lañ ko waxoon. Bu dee ku ëmb mu boole bis yi mi gis, waaye bu mu paase lañ ko waxoon.